Ahmed nag, soo demee si Alxuraanul Karim, yonent Yàlla Isa moo ko doon signalé foofu nag, di ko junj ka nga xamante ne mooy turu Ahmed boobu. Wa iz qaala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasula ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Turam boobu si la ñëw nag, mooy Ahmed. Beneen bi si topp mooy Alxaasir. Alxaasir mooy ki nga xamante ne aji ñi nga xamante ne ñooy taxaw di pang ëllëg yawmal qiyaam, mooy moo jiitu, mooy nekk si ginnaaw, mooy Alxaasir, mooy tur bokk na si tur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki nag balaa la koy xam, il faut la xam nu tudd nag, moo ëpp solo. Beneen bi mooy Al-Aqib, bokk na si tur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi si topp Almaahi. Almaahi dafa bokk si turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Almaahi mooy ki nga xamante ne Almaahi rada, ki nga xamante ne mooy aji wuññi, aji effacé la nga xamante ne mooy lépp loo xam ne musiba la. Si turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Almaahi boo xamee ñi ko tudd bëriwul, tur boobu siiwul. Soo demee si Almaahi, Cheikh Ibrahima Niass tuddee na doomam Almaahi Niass, mooy xalifa général ki nga xamante ne mooy maam Ibrahima Niass. Almaahi si turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Wa huwa musamma bi nabiyil rahma, moom tamit tuddee nañ ko tamit an nabiyil rahma, yonent bi nga xamante ne ku bëri yërmande la, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen saa sallam waxoon na ne innama ana rahmatun muhda. Kon yéen saa sallam ku bëri yërmande la moom. Yàlla wax na ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon arrahman bokk na si turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga tuddee tamit wa bi nabiyil tawba, yonent ki nga xamante ne aji tuub la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa bëri woon lu muy tuub dellu si Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax waxoon na ne man dinaa tuub lu ëpp 50 yoon par jour, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee si àddina nga mu ne wallahi wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmin aksara min 70 marra. Yéen saa sallam mu ne dinaa faral dinaa tuub chaque jour lu ëpp 70 yoon, dinaa ko faral di tuub par jour. Ki nga xamante ne Yàlla jégal na ko bàkkaar yu njëkk ak bàkkaar yu mujj. Waaye nag terul ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala nee na ko jégal na ko bàkkaar yëpp, waaye terul ne moom chaque jour rek mu ne dina tuub lu ëpp 70 yoon, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa fii aydan nabiyil malhama, mooy yonent jihaad.
Muniiran mooy lamp leer bi. Dafa bokk si turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ne da nga bëggoon, soo ñëwee mu daal di lay orienté, teg la si yoonu siraatal mustaqim, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kaza bihi al muzammil al mudassir, dafa bokk si turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy aji sàngu bi. Al muzammil mooy ki nga xamante ne aji sàngu, al mudassir mooy aji sàngu tamit. Yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Yooyu dafa bokk ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy bi nga xamante ne demoon na si xaaru Hira ba gis ki nga xamante ne mooy Jibril, ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, mu daal di ñëw yaakaar ne li mu gis jinne la, mu yaakaar ne dafa jommi, ñëw ci soxna ka nga xam ne mooy soxna Adija, naan kaa zammiluni, zammiluni, waaw, sàng ma, sàng ma. Loolu yëpp kon mudassir dafa bokk si turam, al muzammil dafa bokk si turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa daa'iyan lillah, aji woote gi ngir Yàlla subhanahu wa taala, kon dafa bokk ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al muzakkir dafa bokk ci tur bi tamit. Wa rahma dafa bokk ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ni'matun, ni'ma tamit dafa bokk ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al haadi, haadi tamit dafa bokk ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xayraha, ak lu dul lii yëpp am na ay tur yu dul jeex moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala mu ne tajallu an ta'daadi waxad waa Ibnu Arabi. Mu ne Ibnu Arabi gaar na, Ibnu Arabi mu ne gaar na ne sabaatan min baadi sittina. Mu ne turu yonent Yàlla mooy sallallahu alayhi wa sallam am na 67 tur moom yonent Yàlla mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Arabi loolu la wax. Wa qiila, am nañu wax tamit tis'a min baadi sittina, min baadi tis'ina, am na ñu ne 97 tur la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am. Waaye nag soo demee si Ibnu Bixayti, moom nee na li mu gën a jël mooy lan, yéen saa am na 300 tur. Ibnu Bixi moom nee na yéen saa sallam am na 300 tur. Waaye nag wa kawnuha alfan fa fii, am na ñoo tamit am na 1000 tur moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne al aaridi zikruhu an ba'di zil suufiya, ñi nga xamante ne ñooy dund suufiya, ñoom ñu ne am na 1000 tur moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee rek ñu xamante ne yonent sallallahu alayhi wa sallam turam yooyu yëpp dafa bokk si ay turam moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu jéem a góorgóorlu xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ay turam, xam ñan ñooy waajuram, xam fan la juddoo, xam kañ la faatu, xam ne bi muy dund li xewoon, xew-xew yooyu yëpp war a mën a sonnee di xam ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko joxoon ne wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon nag war na képp kenn si ñun rek mu sonnee turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag su ko defee ñu gën a góorgóorlu di xamante ne fan yi nekk nii nag ñuy gën a bëri di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que weeram la nekk, sa weeru gàmmu, weeru alquran la, weeru jàng, weeru julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Kon di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne ñaan.